Baadoolo moo koy am di bàkku naan man la, di fëgg dënam, man duma dara. Au contraire, damaa war man ku ma rombati ci mbedd, bu fekkee musuma laa nuyu sax, dama laa war a jéggul. Lan moo tax nuyu ma la woon keroog ba ma la rombee? Dama ci war a tirer leçon pour que ñooñu nañu mel. Xawma ba xam fa laay mu jëm déet, ndax am na ñoo xam ne gis naa leen njaareem ni ñu mel ak xëy na jafe-jafe yi ñu yàgg def ak dégâts yi moo tax seen ay mbokk bàyyi leen, ñëwatuñ ci ñoom, yónnee wuñ leen xaalis, taxawuñ leen. Nga xam ne ñooñu ñu dem kaso ba ak ñu toog ci bitti la ñamale. Maa ngi lancé message bi: doomu aadama bu mu xaw a yées wala mu indice wala mu nekk ci jafe-jafe ba nga seetaan ko, bu dee sa mbokk la, taxawu ko. Ndax njaareem boo fa demee, am na ñoo xam ne soxla nañ ko leen dimbali de. Barke alxuraanu karim, am na ñoo xam ne bu boolu ñam tegee, bala nga naan bisimilah, dañ ciy sukk, mu leer la ne ñii li ñuy def soxla nañ ko, ñi bëgg nañ la ñuy def, xiif nañ, ñi mar nan. Dama daan toog, wallaahi la xasim, ñu andil ma ay xéewal. Maa ngi sant bu baax Serigne Cheikh Faye, soldaaru Serigne Touba. Maa ngi koy sant bu baax, Serigne Cheikh Faye, soldaaru Serigne Touba bi ngeen gis lu ci bari ma di ko tudd man ak Fary Pen. Maa ngi koy sant, Serigne Cheikh Faye. Dañ ma daan andil bool, man mi ñu ko indil, bala ma koy léemoo di barkeelu, gars yi dañ koy wër daw xewlu, duñ xaar sax man leen bisimilah. Ñenn ñi damay toog mam yàgg ma ni man vraiment, man daal xam naa ne daal suñu borom am na lu mu namm fii daal, parce que benn Cheikh Abdou boo xam ne tey su leen waxee ay atam, yéen ñi suivre live bi ñu ci bari yéen a ko mag, muy waxal benn nit bu am jafe-jafe làmmiñ, kàddoom soriwut, muy sama dëkkandoo di jullit, ma di ko soutenir ba nattu fekk ma ci, ma dem fekk fa ñoo xam ne waxaluñ muuma bi, jëfaluñ ko leneen leneen fa indi ba noppi mënuñoo am lu ñu dundee. Exemple Cuun bi dig, jërëjëf Cuun. Yow dinaa ñëw ci yow Cuun, yow xam nga man xam naa, Yàlla xam na, taxawu nga ma bu baax, Yàlla na Yàlla sàmm la. Ah, ma gis ay nit yoo xam ne diiran bi ma nekkee ci biir seen jàmm dafa jeex takk, parce que yéene ji ñu am mooy Cheikh Abdou bi buy génn nan ànd ak moom génn. Cheikh Abdou waruñ ko fee bàyyi. Am na bis boo xam ne ay 19 heures jot na, defe naa lundi la bi may door a dem, bi ñu may door a defeere, sama gars yi jël ay moto, ñii jël ay oto, ñëw ànd ak man. Ma nekk ci biir tribunal bi, ci gris yi mooy fi ñu téye noonu pour xool ci biti ak boo bëggee loo yónnee ak yooyu. Loolu marqué na ma lool nag. Ma gis sama ay xarit muy taw, ñu dem dugg ci mbaar mi, taw bi fekk leen foofu quoi. Ma gis leen ni ñu xuse ci biir taw bi di daw, kenn ku ne di wut foo dugg. Te bi mu xiinee mënoon nañu arrêté taxi wala oto ne ko yóbbu ñu Tuubaa, mais man maa ngi ci biir tooyu ma de, mais maa ngi leen di gis ñoom ñuy daw, ay Cuun boutique, ah, Ablaye Naar, Ablaye Naar, Alaaji Baara Fall, lim sax bu ma ko defee mën na maa juum. Am sama xarit boo xam Dakar la jógee, bi mu déggee affaire yi ñëw ne fi, maam Jaaga Samb, Jaaga business, sama xarit Cheikh Mbay Kabir, ay bada badaka, ay samay grand yu nga xamante si nii mënu ma leen tudd, ak sama xarit sëñ Xaadim May tox fatu Basiru Diouf, Bas Ndaw, Basiru Diouf si Kourna, ñu bari xam nañ ko, ak sama yeneen grand yoo xam ni ay sëñ ak grand am sa fay, ay kilifa ñoo xam bu ma tuddee du ma ak même bi may ñibbisi, bi ma bàyyee bi may ñibbisi, oto bi ma dugg kooku noonu sama grand Naar Sall, maa ngi koy sant bu baax. Ma gis ay nit yoo nga xam ni nekkatuñ ci jàmm. Man nag bu ma dee gor la, lii tax ma di leen teg coono boobu war naa di ko moytu, waaye nag à une condition. War naa di ko moytu ci bu fekkee damaa newoon ci safaan ma moytu ko, bu fekkee dama doon bëgg def ci safaan ma bàyyi ko. Waaye bu dee lu baax la ba ñu ma leen a teg coono boobu, ndax lu baax yombul. Bëgg naa saa bu ma nekkee ci jafe-jafe, wa yaxoosu billah, donte mook àdduna ànd, samay mbokk, samay xarit, samay wëlëre bu ñu taxawee ñu leen Cheikh Abdou kat ci lii la newoon, ñoom du ruus. Parce que man ndaka jekk dama doon sóoraale ne ala kulli xaal bis mën naa ñëw ma nekk ci jafe-jafe yii. Saa bu mësaan a seeti nit, li ma koy wax mooy taxawu ma ñëw fi, Yàlla tax ma ñëw fi, ndax xaw ma ëllëg fu may mujj. Cuun bitik mat na ci seede, am na vidéo bu mu dugal ci kontam bi mu génnee kaso, ma dem seeti ko këram. Li ma ko wax mooy man xaw ma ëllëg fu may mujj, moo tax bi ñu la téyee soxla su ma xam ne yittewoo nga ko, dama ciy taxaw. Saa boo ma woowee ma wuyu la, saa boo ma nee nangam laa soxla ma taxaw ci. Tey fay na ma bor bi, biñ ma téewee Cuun gis ngeen ko, ñëw na. Gaa yu bari jaw sama famille nag, mention spéciale sama ay doomu baay ñoo xam ne man ak moom ñoom papa la ñu bokk. Moo tax des fois ba naan dégg naa ay doomu baay li doomu baay, man gëwuma loolu. Man samay doomu baay bu ñu mësaan a fekk violon bee janot dañuy jooy, ñu góor ñi ak ñu jigéen ñi nag. Sama moto man ñoo ko yoroon di ma indi lekk ak naan, di ma taxaw di cotiser xaalis pour ni nañ ko jëlal avocat, nañ def lii, nañ def lii. Surtout nag li tax ma di la expliquer lii, nekkuma fi di damay yërëmtalu, man góor laa, yërëmtalu ma, bëgguma ko ma yërëm parce que góor laa. Lu metti lu ma dund samedi, dimanche man lu metti may gën a xaar foofu. Peut-être bientôt mën na maa génn dem ci réewum jàmbur, leneen ak leneen ak leneen man ma fay xaar. Mais li ma jublu ci wax ji mooy nanu gën a fonkante, waaye nañu gën a booloo. Solidarité bi am na solo trop, surtout fi nga dëkk.
Man bi ma génnee di ñëw, bi ma ñëwee ba sama kër gis mbooloo mi, damaa tiit. Wallaay la xasim, li may wax ni Cuun bitik mën nañ ci seede, Alaaj Baara Fall mën nañ ci seede, grand Ibra Diop la artiste maa ngi koy nuyu mën nañ ci seede. Bi ma génnee di ñëw sama ko ñëpp dañoo génn, mais man comme ni ko nit ñi déggee, damay gis commentaire yi ñu naan am nit ñi rek moo wóor, Cheikh Abdou jàmbaar nga, lii yaa ko liggéey. Déggeewu ma ko noonu de, non non non. Comme nit ñi daje sama kër nii di sibile, di yor téléphone yi, di snap, di mag songu, déggewu ma ko ni ngeen ko déggee, gisewu ma ko ni ngeen gisee. Yéen li ngeen gis mooy Cheikh Abdou daa liggéey ci nit ñi, da leen a jox cër, dafa baax, am nit ñi moo baax. Man damaa rus, damaa rus quoi, damaa rus ci mbooloo mi ñëw sama kër, damaa rus ci sama yaay bi nga xamante si nii mu néew mu bari donte ay fan la tëdd na bëgg di mënul nelaw, parce que man maay taawam bu góor. Léeg-léeg mu dégg ni Cheikh Abdou dañ koy yóbbu fee, ak nit ñi ni ñuy waxee information yi, surtout réseau yi, garde à vue ci mag xamul luy loolu. Léeg-léeg mu dégg ñu retour de parquet, ah dañ koy defeere lundi, muy dégg sama papa di mag, sama yaay di mag. Te suñ kër ba ma juddoo ba léegi plainte maa ko fi njëkk a dugal convocation. Man ni ko gars yi déggee, déggee ma ko noonu. Maa xam ngeen depuis ma génn kaso ba léegi damaa am kersa, depuis ñu téye ma ba léegi, barke alxuraanu karim damaa am kersa. Maa ngi leen wax lu garaaw loo xam ne man au fond du cœur xam naa ko. Genre su ma expliqué loolu, sama rangoñ mi ngi nii may gis, mais bëgguma mu génn parce que yu bari boo ko defee gars yi dañ naan daf est-ce que du góor, est-ce que du da yërëm talu, te man weesu naa foofu. Parce que nag léegi tey ma yàgg ci réseau yi depuis 2019 xam nga 2020 bi Mbaye Sapar di dund, man ak moom ñu nekk dof ba léegi kenn mësul génne audio bu ma nee diw bu dul yow du ma am connexion, kenn mënul génne audio bu ma nee diw may ma, kenn mësul génne fu ma nee diw boo dul yow nangam du ma ñaan. Man gor laa, dama jomb loolu, xasuma ñu koy def nag, foofu la seen xel toll, mais man gor laa, góor laa, géer laa, lu bari jomb naa ko. Mais man su ma dundee nekk ci kër, nekk fekk samay mag ñu jàng alxuraan, sama borom dogal sama waajuru góor tudd ñu ay tur yu baax, man mu tudd ma Sëñ Abdou Lahat, samay mag ñii soxna May, ah soxna Jaara, Sëñ Saaliw, sama mag ju góor Sëñ Fàllu lañ ko tudde, ñoom ñëpp ne ci kër gi jàng alxuraan. Ma juddu, sama waajur jàngal ma, dugal ma métier, ma jàng métier ba am ko, ba am certificat ci lu ñu bari xamut. Yaaga na ma tëb rek ne ci réseau yi, kër gi ñëpp ne ci jàmm, ma am ay doomu baay dëkk ak ñoom, duñ xulloo, duñ xeex, ñooy tëdd def lépp. Ma gën fee doon xale wala ba boo bokk ci ñi gën a doon xale ci sama njabootu waajuru góor, ñuy dund ba convocation ñëw ci kër gi, ñu ne Cheikh Abdou leen convoqué. Du ma ko déggee ni ngeen ko déggee, ay da ngaa liggéey ci nit ñi, nit ñi da nga leen a jox cër, déedéet. Man dama rus parce que li dugg suñu kër maa ko fi dugal, te bu ma doon toon nit ku nga xam du fi dugg. Coowul moom bi ñaata nit ñoo ci def vidéo, ñaata am na ñoo xam ne jël nañ photo ndaw si taf ko, pourtant man maa ci man lañ ci téye ci yoon. Destin la, lu mënul ñàkk, xalaa kulli xal dafay am. Yàlla moo ne woon Cheikh Abdou boo dundee ba àpp sangam dinaa la teg nattu sangam, ay nit ñu baree bari danañ ci sonn ngir nga génn, waaye da nga fa nekk ab diir. Waaye damaa rus parce que suñ kër maa fi njëkk a dugal convocation. Sama papa maa njëkk a tax mu duggee këram ba jànnatu, naaj bu tàng jër, ñëw simi mbaxanaam ci kanami doomam, ñoo xam ne man mën na leen bàyyi, ay doomam sax a leen mag, ñu sol tëni. Sama baay jóge këram yor dollu xasidaam ñëw ne sama doom lañ fi téye, moom laay seet, jéggi karo yi ma di ko gis, mu ndikk ba jub leen foq mbaxanaam oo te ñoo ko waroon a gis. Exemple bu toon tëni bi wala yooyu, dañoo waroon daje moom ci mbedd, sukkal ko so si mi seen mbaxana, mu mag leen fopp, mat leen maam, ñenn ñi mat leen bàyyi, ñi ci gën a néew mu mat leen nijaay, mu ñëw ba jub leen simi mbaxanaam. Man maa tax loolu dama cee rus. Sama yaay bu demee ba ma nekk foofu mu am yërmaane ci man ba naan bu leen ma ko jox téléphone ngir buggut a wax ak man situation bi may dund, xamul lan la. Du ma ko dégg ni ngeen koy déggee, damaa rus. Man ma génn, bi ma génneeg léegi-léegi ma def 4 jours, démb laay door a génn suñu kër parce que dama am kers. Chaque jour bu ma xëyee ay nit a ngi ñëw di may seet, Cheikh Abdou li ñu doon dégg nattu la nangam nangam, mais ñoom xamuñu ne man dama rus quoi. Man koñ bii ma dëkk nii ñëpp ma rus, barke alxuraanu karim. Lu commencé ci jàkka ji ba are ba, li may wax ci live la nekk, peut-être dinañ ko dagg. Man sax ñi ma gën a yab du samay dëkkandoo yi ma jege, comme fi may toog bitig ba ne la ñooñ ñoo ma xaw a yab nii, yenn jeeg yi, yenn grand yi di ma ruube, mais fi ma dëkk nii ñoom ñëpp dañ maa rus, duñ sigi xool ma, barke alxuraan. Kër yi ma taxaloo ak ñëpp, mag ndaw, wallahi lazim. Kon su ma demee ba teg leen coonob saa bu ñu xëyee di laaj fu sama mbir toll, ñii di ñëw jànnatu, ñii di tibb ay boolu añ di indi, ñii di indi café. Sama yaay di mag, dëkkul sax Touba, amu fi benn mbokk. Man sama yaay ndar-ndar la, mbokkam yëpp a ngi waalo. Nii may wax ak yéen, bi coow li amee, problème bi am, am na sama mag yaay boo xam ne ci muur day muur, borom këram dafa nelaw. Nii may waxee mi ngi ci biir kër gi nii, muuraay gi la ànd ak àndal, jugee Richard-Toll xaw ma Ndar, jóge fa ñëw.
Dégg ne man damaa amee jafe-jafe, samay nijaay ñëpp dëkkuñ Tuubaa, ñëpp a ngi ci ndox mi waalo, ma teg leen coono yooyu. Imagineel kuy muuru, borom këram nelaw, mu dégg ne doomu rakkam mi ngi yoon, mi ngi ci yoon, mu jëlee autorisation xaw ma Ndar ñëw ba Touba ngir soutenir ma. Kon man du ma ko déggee ni ñu koy déggee, mais dafay baax bu yooyu jàllee ma ñëw ñuy waxtaan nag entre nous, ma expliquer leen ay détails, parce que bëri na ci loo xam ne xamewu leen ko nooy ne ma koy waxee. Cheikh Abdou da ngaa baax, Cheikh Abdou li nga jox nit ñi, mais Cheikh Abdou dafa rus. Man rus naa trop. Li tax rus naa mooy rëccuuma li ma wax, rëccuuma li ma def, parce que nit laa doon suturaal, mais dama xam ñi ma dëkkal, xam sama famille, xam sama yaay ni mel ci man. Kafewuma, gëmewuma. Man bu añ jotee bu ma ñëwul, sama yaay damay woo, damay vocal, day ab crédit: foo ne, lu tax añ si woo, foo yenn, li nga sol dafa tilim, est-ce que lekk nga, est-ce que naan nga? Kooku bu demee bañ ne ko sa doom ji nga xam ne moom nga doon wax loolu mi ngi ñu téye béréb sàngam nangami jour nga nekk ko foofu, sa téléphone sax yoroo ko, boo ñëwee war ngaa xam ne yore nga ko àq, parce que am na guddi gum tëdd waroon na nelaw te nelawul. Man depuis ma jógee fi ma nekkoon ba léegi dama rus. Barke alxuraan, li ma leen wax nii moo ne ci man, barke Cheikhul Khadim. Démb laa génn dem stade. Li tax ma dem stade mooy génnuma rek dem ci gars yi nii, dama génn surtout am équipe bu doon football, ASC Bokk Xalaat, mooy mu kii ma sol nii suñ koñ la, ma ne naa dem soutenir leen. Mais dama rus quoi, damay dem jaar ci biir nit ñi, gars yi kenn léeg-léeg kenn xëcc la mag: Cheikh Abdou Massa, yow jàmbaar nga, yow lii, yow laa. Après man damay sokeewu quoi, man lan laa, maay kan man ba war a mën a teg nit ñi coono? Man maay lan ba war a mën a sonal nit ñi? Man lu tax ma war a mën a dugal suñ kër convocation? Man la moo tax sama baay mag ay ñi mu doon fekk police jàllatu ñëpp dikk ba jub leen simmi mbaxanaam tolloo wurtoon a am. Man la moo tax sama ay mbokk, samay xarit, samay dëkkandoo, samay ba jouru gàmmu jot ñëpp war a gàmmu ci ñu dagg seen ay yitte, dégg ne maa ngi jànnatu, ñu ñëw gàmmu jiwuñ, nekkuñ ci jàmm, surtout ngir man, ngir soutenir ma. Lan moo tax man ma war a dem ja njaareem ñu defeere ma, samay dëkkandoo ñëpp ma teg leen coono, ñu war a jël ay oto, jël ay moto? Imagine yàlla tere ñu doon ci yoon leneen xew, kan mooy responsable bi? Kon yow mii nga xam ne yaa ngi may déglu te di ma suivre te di ma bàyyi xel, maa ngi lay ñaan looy def na nga ko xam, looy wax na nga ko xam, waaye del moytu, waaye wàkkirul ci yàlla, suñu borom rek moo fi ne. Ndax man 6 jours wala 7 yi ba nekk ci loxoy police yi ba léegi dugguma kaso, xaw ma kasoom njaareem ba fu mu nekk, barke alxuraan. Ma nekk 6 jours wala 7 jours ci loxoy police yi ba léegi atte wuñu ma, maanaam amul alxames lañ lay atte, amul tëj nañ la 2 mois, aw ma sursis, aw ma liberté provisoire, dañ maa seetal wecc. Lan moo tax loolu? Est-ce que du lu baax li ma doon jéem a defal sama mbokkum jullit mu mënta wax loolu la ma yàlla fay? Maa ngi lay ñaan saa boo dee am defet wala ngay ñu lay téye ci mbir, sama xarit, na nga ci góorgóorlu ba mu doon lu ko jar, ngir bu la kenn bu kenn rus, waaye bu rusloo kenn. Yàlla yaana lool te it ku mën a seetaan la, waaye ku mën a jàppale ab jaamam la. Ndax su ma ne laa fi ma nekkoon méttiwul, waxuma la dëgg. Man li ma doon dund jamono yooyu kasoo ko gën a sedd, barke alxuraan. Violon ni mu mel, mën ngaa tëdd ba guddi, gaa yi génn ramasse wala ñu jàpp yeneen nit, bu ñëwee dañuy ubbi buntu bi dugalaat ko fi nga nekk, dolli ko fa, ñu tëddandoog yow, xamoo leen, xamoo fu nu jóge. Léeg-léeg nit gis la ci biir sax ñëw: Cheikh Abdou, ci loo ne, fu lay def fii, yow loo xew, yow di nangam, yow nga am kersa parce que yaa ngi ko yërëm, moom tamit mu am ci yow yërmande parce que xamoon na la avant moo dugg. Beneen message bi ma gën a ñor nag ma di ko lancé mooy ngir yàlla, violon kaso waru koo gën, waru koo dàq. Loolu nag xëy na du policiers yi, du gendarme yi, parce que ñoom dañuy tabax béréb rek jox leen ko ñu dëkk fa wala ñu nekk fa. Mais maa ngi koy lancé gouvernement bi, violon yi nañ ci taxawaat bu baax. Janatu Maxwa, police janatu bi, maa ngi nuyu policier fi nekk, di nuyu agent Konaté, di nuyu sama gaay yëpp. Booy séeréer maa ngi koy nuyu, di nuyu gaay yëpp, bàyyiwuma kenn, di nuyu maam Thierno, di nuyu grand Xaban Fall, sama gaay yëpp, bàyyiwuma kenn, ku lim da ngay jum. Mais nañ leen ko defaral parce que des fois nit tuumaal policiers yi, policiers yi dañoo soxor, gendarme yi nag fekk demeewul noonu, parce que ñoom fi ñu leen jox ni leen dugal leen fa nit ñi, foofu la ñu mën a dugal nit ñi. Mais violon yi war mën naa defaraat as gor soo xam ni dañ ko indi fi barab dénk la ko, xamaguñ ba xam dafa def wala defut, xamuñ ba xam dañ koy téye wala duñ ko téye, ñu jox la ko ngir garde à vue. Mais béréb bi muy nekk boo fa dugaloon mala sax mën naa faatu. Douche bi mi ngi nii ngay jàkkaarloo, amul sax bunt, nga tëdd fi ngay tëdd, douche baa ngi nii, sa moroomu waajur dugg ci biir fi nga nekk, ñu téye ko ci violon bi fi nga nekk, mu nekk ci douche bi, lu muy def nga di ko dégg. Bu fekkee am na kuy indi añ sax, buy ubbi buntu bee fi du moog douche bi ñoo jàkkaarloo, mën na koo gis te mu mat ko bàyyi.
Loolu rafetul ci dëkk boo xam ni li ci ëpp ay jullit lañu. Dëkkub yonent bi, dëkkub Sëñ Tuubaa, dëkkub Cheikh Omar Foutiyou Tall, dëkkub Baye Niass, dëkkub Sidina Alaaji Malick, dëkkub mag ñu baax ñooñu. Waruñoo am béréb yoo xam dañu fay téye nit ngir garde à vue ba noppi muy demee noonu. Ventilo du fa am, garabu yoo du fa dugg, ndax dañ ne garab yoo bu fa duggee, weñ gi nga xam ne moom lañu taale garab yoo bi, à tout moment kenn mën naa mer gaañ ci boppam te ñoom ñooy responsable. Mais luy problème bi, mbalaan du fa dugg pour lan? Imagine ñaata nit ñooy daje ci violon yi. Mën nañoo mat exemple 15 personnes wala 20, kenn ku ci nekk ñëw dugg. Kan moo ci am feebar buy wàll yooyu, matt kii matt kële, mu jóge mu dem, après ñu àtte ko ni ko li ñu doon toppee defu amoo dara, mu jëlee fa feebar. Kan mooy responsable bi? Gouvernement bi. Ngir Yàlla, ñi ne ci kaso yi nañ leen di dimbali. Violon yi, violon moo war a dàq kaso, parce que ka nga fa dénkaane da ngay gëstu mbiram, def na wala defagul. Kooku yaa ko fa dénkaane, yow procureur wala juge bi wala commissaire. Amaana yéen du nga responsable yi, waaye maa ngi lancé message bi gouvernement bi bu baax ngir ñu gën a taxaw ñi nekk ci prison yi, ndax mënuñu bu ñu nee kaso la ñu ne sambur sangam ngay tëdd, am nga mat la ventilo, am na fa télé, am na fa. Mais yow mi nga xam ne sa mbir léeragul, violon nga nekk, ñu dénkaane la, nga xam ne xamuñu yaa def wala defoo, nekkoo ci sécurité. Te violon moo war a gën a tane kaso, parce que yow dañ naan la def nga wala defagoo, leeragul kenn. Ngay tëdd foo xam ni sobe dafa am ci koo xam ne da ngaa war a julli. Man violon bu jaanatu bi nekk naa ba jóge fa julliwuma, bu Jurbel bi julliwuma. Sama course bi ma koy laaj dañ ma déedéet. Loolu bokk na ci lu ma gën a naqari sama àdduna, barke Alxuraan. Bi ma ne leen sama kurus ndax mën naa koo dugaale kurus, kurus dañ maa jox ngànt. Merew ma leen nag ñoom ñi ma jox ngànt, xëy na ay règlement yu ñu teg la, mais lan moo tax règlement yooyu am? Jullit bu ñu téye dénkaane ko mu ne violon, xamaguñ ba xam def na wala deful, mënta am si jaada gum jullee, mënta am matelas fi mu tëdd, mënul am ventilo, garab yoo du fa dugg, mbalaan du fa dugg, kurusam du fa dugg, te mu war a jaamu Yàlla. Luy problème bi? Nga jógee bu jaanatu dem bu Jurbel, bu jaanatu ngay ñaan suñu borom gaaw jóge ci, ndekete bu Jurbel ba sax moo raw. Ah, maa ngi lancé message gouvernement bi ngir Yàlla nañ gën a góorgóorlu ci violon yi, nañ gën a góorgóorlu ci violon yi. Li may wax nii surtout dama koy wax pour labiré, pour message bi jàll, pour ñu xam ni am na ñoo xam ne ñu ngi dund lu métti, te ñi ñu jàpp ne ñoo leen ko teg teguñ leen ko sax, parce que policiers yi ak gendarme yi ay ndaw lañu, ay doomi réew mi lañ, ñoom ñoo yor suñu sécurité. Bu dee dañ leen tabaxal ab camp ba mu bees, yëkkati ko jox leen, li ñu mën mooy la ñu fa fekk lañ mën a jëfandikoo. Kon nanu gën a góorgóorlu ci dimbali nit ñi, ndax duñu ay jàmm, duñu ay bàyyima, ay nit lañu, di ay jullit, war a julli. Xam nga jëwriñ, gis naa message mu ne yu bari yu tax ñu interdit dañu bañ ñu xaru fa. D'accord, mais war nañ ko mën a def ci beneen méthode, parce que ki nga bañ mu xaru ci violon, boo ko yóbbee kaso te li nga koy bañal ci violon am kaso, mën naa xaroo kaso. Loolu du solution pour man. Kaso mënul am ventilo, am télé, am matelas. Violon bi ñu ni moom dañ la fa téye pour néggandiku, du pour kaso, mënul am yooyu, loolu c'est impossible. Loolu nag maa ngi koy lancé gouvernement bi. Gars yi, yéen ñi def ay jooy ci live bi nag, TikTok day bañ noonu, xam naa ngeen bàyyi ko xel, sinon day arrêté live bi wala mu suspendre ma. Amaana xëy na léeg-léeg am na ñoo xam seen xol dafay tooy, peut-être mën nañ gaaw a jooy, mais yëfu góor la woon, tenir nañ ko, jeex na. Après ñu ngi ñëw di waxtaan ak yéen. Mais message yi may jàll daf maa ñor, parce que dama fa dem xam fa lu bari, xam fa ñu bari, dund fa lu bari. Parce que man keroog bi may wuy ji dama foogoon ne su ma àggee rek en tant que citoyen bu ñu war a porter plainte, ma dem wuy ji. Bi ma xëyee sama moto laa taal, jox sama benn xarit Ablaye Naar, ma ne ko dawalal mu ñu dem. Ñu dem par la suite nag borom saret yi ak borom sama gars yi nga xam ne nit moom bu dëkkee ci koñ sax ñu dégg ne am nga bànneex, dañuy ñëw say dëkkandoo. Bu ñu déggee naqar tamit la même chose. Te xëy na sama suñu waa koñ ak samay xarit, xëy na ñoom ñoo xam li tax lu ma nekk ñu nekk ci, xëy na man jiwuma leen ko sax, du sama mbaax. Par la suite nag foofu fees dell, gars yi ñëw, ma gis site internet yi, man woowu ma mbooloo mi ni kaay leen ñu ànd. Ba léegi de taxaw ma ci benn site internet wax.
Amaana nag bi may dem di wuy ji moom estati naa ni maa ngi dem police Janatu, foofu lañ ma convoqué, parce que am na ay nit yoo xam ni respect la ci loo nekk ñu yëg ko, parce que say nit lañu te ñëpp mënoo leen a woo. Mais le fait que nag ma estati ko sur WhatsApp, xëy na peut-être xaw na indi ampleur, mais jublu ma ko ci. Te sax c'est normal, nit say dëkkandoo ci lu ñu la dégg ñu ñëw soutenir la, du dëgg. Mais daal li ci ëpp solo ba ëpp solo mooy nanu moytandiku di mere police yi wala gendarme yi ci loo xam ne du ñoom, parce que bëri na ci loo xam ne ñoom du ñoom. Parce que ñoom police yi ak gendarme yi ñu téye la kaso, ban njariñ la leen amal? Téye nit kaso du tax ñu yokk seen salaire, pamti pamtee la du tax ñu yokk seen salaire. Kon surtout nañuy bàyyi xel xam ni xëy na léeg-léeg njuumte am ci seen liggéey, ñenn ñi di ko def, ñu di leen jàppe ni dañoo def lii, dañoo soxor, dañoo nangam, fekk du ñëpp. Am na ci ñu am compréhension. Am na ay policiers yu nga xam ne barke alxuraanu karim, buñ gisee nit ñëw ci kaso bi sax duñ nekk en l'aise. Man xam naa ci ay policiers yu bari. Man démb bi ma demee stade seetaan, am na koo xam ne mi ngi woon Janatu, ci police Janatu la bokk. Maa ngi ñaan gouvernement bi ak ministre de justice bu bees bi nga xam ne moom la ñu fal, na gën a gëstu ñi ci kaso yi te gën a xoolaat yenn dossiers yi, parce que ba léegi am na ay gor ñoo xam ne nii may waxee yéen ñu ngi ci kaso yi, te ba léegi liñ leen waxal kenn mënta waat ne def nañ ko wala defuñu ko. Te gor su nekk ci yoon, famille yaakaar ko, yaayam di dund, baayam di dund, mu am situation, ñu xëy xëy tuumaal ko mel ni mbir xamaguñ ba xam moo def wala deful, wallahu alam, ñu téye ko fa ay yoon yoon, ay at wala ay weer, après setal ko quoi, ne ko demal, li nga doon wax amul. Léegi kooku fu mu mujj? Lim jot a tëdd après, lim jot a tëdd noo koy jàppe? Ah, lim jot a tëdd yow nan nga koy jàppe? Koo xam ne da nga ne ko liñ la doon topp lépp amul, léegi demal. Ah, kooku léegi lim jot a tëdd day niil. Kon nañ bàyyi xel loolu. En tout cas maa ngi ñaanal sama mbokk taalibe bi ma fekkoon, mboolem koo xam ne fekk naa la ci violon bu Jurbel wala bu Janatu. Janatu sax bi ma fay jógee, defe naa ñun ñu fa nekk noonu ñëpp dem nañu, ñun lañ defee rendoo. Maa ngi leen di ñaanal suñu borom génne leen fa, te la leen fa dugal Yàlla bu mu leen fa dugalati, te Yàlla bu nu fa duggati. Naka noonu maa ngi nuyu sama xarit yëpp nag, di jégalu, di baalu àq tey baalu àq ñëpp. Amaana dëgër naa sax ba wax, mais dama ne woon live moom su ma ko taalee rek xam naa damay jooy quoi, ndax man yambar laa, yambar laa, te vraiment bugguma di yërëmtalu ci kanamu nit ñi, bugguma loolu, mënuma ko quoi. Man mënuma yërëmtalu, man xaw ma ko, man xayra de laa dëkk daal ñun. Waaw, bu mettee sax dañuy jël, waaw. Mais maa ngi sant sama famille bu baax, du ma tudd kenn, waaye sant nañ, ñoom xam nañ, man xam naa, Yàlla xam na. Te naka noonu maa ngi sant sama ay xarit, sama ay dëkkandoo. Moo tax ku la gën ku muy waxtaanal moo la gën. Léegi-léeg damay dégg sax ku juum naan nit benn xarit lay am, man xeeb naa loolu de. Li la kenn wan ba nga jàppe ko xarit, bu la ko mbooloo wane nga jàppandoo leen. Nit du am benn xarit. Man benn xarit laay am, comme neex wax ko, mais man Cheikh Abdou awma benn xarit. Am naa ay xarit yu baax yu ma gën fuuf, mën a sonn ci man te Yàlla rek tax, man maa defal lu ne, ma jaral leen seen bakkan. Même bu ma doon xeex, bu ñëwee ma tooñ sax, mën nañu faral. Ñooñu samay xarit la, du ma ci tudd kenn, ñoom xam nañu, man xam naa. Waaye influenceurs yi, tiktokers yi, loolu xam naa dama koy jox tur bitig rek mu séddaleel ma ko gars yi. Sant naa leen bu baax. Man bi ma génnee laa xam ni man war na maa gën a góorgóorlu daal. Nit ñi ni ñu mel ci man, wallaahi lazim, bu ma demutoon fee du ma ko xam. Barke alxuraan, jiraa bi ma fa nekk, jiraa bi may ñëw, jiraa bi ma accès, même après sama téléphone nii may waxee n'est pas dérange laa ko def ci live bi pour mën a nekk en l'aise, pour mën a live normal, sinon du ma live normal. Parce que appel yi ba léegi nit ñi dañuy ñëw di may seet si. Waaye alhamdulilah, sant nañ ci suñu borom bu baax, ndax xamee nañ fa lu mu xamutoon. Waaye nag di wax mention spéciale Noble Coach, gis naa ko léegi mu may ma fleur sànq ci début bi, tudd naa ko, dama koy tuddaat parce que ma koy tudd nekku fi woon. Noble Coach nit ku baax la. Noble Coach mi jaay téléphone yi nag Ocass. Man Yàlla daa am nu ma binde, mooy du ma jaay kenn. Xam nga Noble, man ak moom dëkkuñu, mën nañoo am ay weer duñ gisante. Bizarrement la ñuy daje ci événement yi, wala ñu daje stade, wala ñu déggante, mais sama waay la. Dafa bokk ci nit ñi nga xam ne lu ñuy def dañ ko yëg. Noble lu muy def du ko tricher quoi, du tricher.
Noble noonu fekk naa ñaari ñaari ceesam, benn buntu tribunal la, mi ngi may dégg. Bokk naa ci ñi ko doon calmer te booba dañ koo tooñ. Fekk naa benn bi stade, ci ñi ko doon calmer laa bokk, booba dañ koo tooñ. Xam nga fekk naa ñaar yooyu bi ñu ma téewee, bokk na ci ñi ma njëkk a gis. Te lam doon jëf ci sama digganteeg fi ma téye, Yàlla rek a tax, ndax bi mu koy def bëggul ma xam ko te xam naa ko. Def na fa teraanga ju bari joo xam ne lépp sax agsi wu ci man. Am na ci loo xam ne mi ngi ci police yi, ci seen frigo ba lañ ko dugal, ndax canette du dugg violon. Indi na fa ay canette, ay ndox, lu ne. Te pourtant Noble du sama mbokk ci direct. Noble li ñuy gisante bariwul, li ñuy déggante bariwul. Mais loolu daf lay wan ni la ku jaar fi nga war a jaar, dajeeg ñi nga war a dajal. Maa ngi koy sant, maa ngi koy gërëm, maa ngi sant ñëpp. Waaye nag naka noonu di sant Sora Diop. Sora moom xam na quoi, man xam naa le reste moom ay détails la, jërut wax. Waaw, lépp solo daal mooy que sant naa ñëpp. Maam Cheikh Maçon bu Sonko dagg yitteem jouru gàmmu ñëw jili këcc kër sa kër. Waaw, moom sama waay saay saay la, mais sama waay damay saaga, day wax lu ko neex. Waaye daal en tout cas man Cheikh Abdou maa ngi leen di gën a dénkaat sama bopp bu baax nag, di gën a yeesalaat sama kóllëre ak yéen. Wallaahi lancé Moustapha Ka, maa ngi lay ziare, borom États-Unis, Moustapha sama waaj. Maa ngi yeesalaat sama kóllëre ak yéen, mboolem ku may suivre. Ngir Yàlla, ku ci gis ma def loo xam ne lu dérapé la wala warul, woo ma téléphone, permettre naa leen ko, may naa ko ñëpp. Woo ma wala nga message ma ni ma Cheikh Abdou kat lii boo ko defee woon nii moo gën. May naa ko ñëpp ci sama jëmm, man aw ma si problème. Sama numéro ku ko bëgg mën naa la ko jox. Sama message nag mën naa ko yéex a gis parce que message day bari, mais man ku ma woo ma wuyu la. Te même bu ma ñëwee fekk sa appel manqué, dama lay woo, même bu ma la xamul. Appel daal laa xam ne mën naa garanti ñëpp ni dama koy jël, dama koy woote. Message des fois mu bari ba doo mën a tontu ñëpp. Waaye li ma ci jublu que mooy des fois ma def vidéo sax joxe sama numéro, surtout mooy damay bëgg ñi nga xam ne bëggoon nañ ko, xëy na moom ñoo xam lu tax ñu bëgg sama numéro te xaw ma lu tax ñu amaale ko te Yàlla tax. Waaye képp koo xam ne gis nga may def mbir te waroon koo defee neneen nu gën ni ma koy defee, wax ma ko, dama koy def. Su man bëggumaa doon benn bopp, bëggumaa doon benn nopp, bëggumaa dëgër bopp. Bëgg na maa bokk ci ñi gën a neex a wax. Te man du ma dara nag bu lépp weesoo man. Man du ma dara. Man ay at yu néew ci ginnaaw su may dox ci mbedd mii kenn xamuma. Man su ma doxee tey ba nit am sañ-sañu taxaw ni ma may ma ñu fotow, du ma ko bàkkoo, damay rus. Parce que kooku xam na ma, dóor na ma te fayu ma, fexe na ba xam ma, fexe ba xam maay kan, fexe ba man xamanteeg man amal ko njariñ, te man xamaguma sax lu mu tudd. Man dama ci war a rus. Waa léegi nag loolu lan moo tax mu am? Lan moo tax nit di ma ñaan photo? Lan moo tax nit di ma vocal ni ma dama laa bëgg? Lan moo tax nit di am marchandise am ñëw fay ma xaalis ni ma wax ci pour nit ñi jënd ko? Waaye yéen la, yéen ñi yéen a tax di man du ma star de, mais yéen yéen a ma def noonu. Yéen yéen a tax tey bu ma jaaree ci mbedd romb 10 nit, bu ma ñëpp xamul dana ci am ku ma xam. Yéen yéenay jënd seen connexion di ko partager ak man, ma di ko jeexal te yëguma ko. Te pourtant bi ngeen di liggéey man joxuma leen sax ndox. Yéen am na ñoo xam ne ñi ngi nii ci live bi dañuy jënd yére sax may ma ko ne ma am, te pourtant ñaanuma leen ko. Ñenn ñi damay am événement wala dara ñu yëkkati seen xaalis envoyé ma ko. Waaye léegi man loolu dama cee war a bàkk wala may kañu wala may nam? Du ma ci dara, du ma ci dërëm. Yéen la. Bu star amee yéen la, su ndaanaan amee yéen la, parce que yéenay fekk kenn sot ko ba mu doon dara. Yéen yéen a ma jàppale, yéen a ma soutenir, yéen laa am jafe-jafe ngeen taxaw, may woote bis événement ngeen ñëw, may live ngeen taxaw di partager, ñenn ñi di envoyé ay cœur, ñenn ñi di envoyé ay fleur. Te ñu ci bari buñ dajoon ci mbedd xaw ma ci, xaw ma noo tudd. Ku ngeen àndal gis ne mi ngi bàkku ci ànd gi ngeen ànd ak moom, baleen ko, du dara. Fii suñu borom rek a fi nekk. Star amu fi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy star. Te ñun ñëpp ay dongo lañ, ay taalibe lañu. Ku leen wan ni damaa yëg wàcc yëkkati sama bopp, bàyyi leen ko fa dem. Fii kenn du fi star, ñun ñëpp ay taalibe lañu. Nit ki def ay effort pour xam la, def ay effort pour am sa numéro, def ay effort pour di la suivre, def ay effort ngir sax am yéene bu yëkkatee dara jox la ko. Yow ngay bal balu ci kaw, mu lay woo nga koy bañ a jël ak di ñàngal ak di wane ne star nga, ak boo dajee ak moom ci mbedd mu lay woo ngay du mooyug. Yooyu du dara. Ku koy def na ko bàyyi, te ku leen ko def ngeen am fulay ba ko. Fii kenn du fi dara. Yéen yéen a mën a def nit star, yéen a mën a def nit ndaanaan, yéen a mën a def nit influenceur, parce que yéenay fekk ko ubbi benn compte amul sax un abonné, ngeen def ko mu am 1 million abonné. Man tey laa am 1 million 500 abonné, 1 million 400 laa amoon démb, tey 1 million 500 am naa ko. Kat ñan ñoo ma ko def? Yéen. Kon du ma mës a bàkku ci seen kanam, du ma mës a yëkkatiku ci seen kanam, du ma mës a wan leen Sama kem kàttan dinaa ci jéem, ndax Yàlla rek a xam, wallahu alam. Dinaa góorgóorlu ngir à chaque fois li tax ngeen abonné ci man du ngeen ko rëcc. Dinaa góorgóorlu ba à chaque fois li tax ngeen may suivre, may góorgóorlu ba du ma leen wan lu ñaaw wala ma koy wax, parce que loolu jomb naa ko. Bugguma leen a woo ba ngeen ñëw ma di leen wan lu ngeen foogutul. Waaye sama mbir mii ma jóge yee na ma lu ci lu bari, xam naa ci ñu bari, xam ci lu bari. Am na ñoo xam ne xaw ma woon ni fii laa leen àgg. Li ci des nag du jar di wax, parce que ci live la ñu nekk, te léeg-léeg sax mën ngaa bëgg a waxee nii ñu jëlee ko nële, te juum dafa yomb, ndax defar a jafe waaye yàq yomb na. Waaye nag Coro Gueye, ah Coro, Coro nag am na lu gone di wax, nee nañ dama laa war a jël. Am na sama ay copains yu may envoyé vidéo yi nga doon challenge ci man, naan ma xale bi xanaa yaa ko yor. Di man leen non, xale bi yoraguma ko, mais nag ah tout le monde mën naa ko yor. Mais Coro, est-ce que du ma la takk rek coow li bari, comme gars yi nee nañ li nga doon challenge dafa neex. Baal ma yónnee rek, xam nga paa yi waxtaan jàpp bis coow li bari. Waaw, du dëgg. Waaw, nga doon sama arva, nga doon sama arva. Waaye maa ngi nuyu Ahmed Sow, Sopro, Ahmed Sopro. Mais Ahmed, instant war na ma am laxasaa yu bees de. Suba damaa bëgg a ñëw Dakar incha Allah, wala ginnaaw suba maa ngi xool. Ahmed Sopro, fexeel ma am ci laxasaa yi, sama xarit bi. Comme sa copain daa jógee jël kay, faaw ma am yu bees, du dëgg. Ndeysaan, Alaaji Baara Fallou Sow, Baara Fallou ana ensemble Dakar, damaa war di sol lu bees de. Jelmaan la quoi, jelmaan daa war di ku jógee jël moom da ngaa war di sol yére yoo xam dañ naan ay copain mag ko jox quoi, du dëgg. Non, Ablaye Naar billaay son na si lool. Sëñ Mbàkke Sëy, Ablaye Naar, man ak moom ñaar kenn lañ, ñaar kenn. Kooku xam na man ak moom ñoo yendu léegi lañ tàqali ko léegi, te xam naa ne bala maa tëdd dana bokk ci ñi may mujj a dégganteel incha Allah. Ablaye Naar moom, on verra quoi, Yàlla bëri na sutura li ci kanam incha Allah. Ablaye Naar daa am lu ñu boole, mbay sàppar sàppar moo ñu boole, moo ma ko dénk. Ablaye Naar sama deret la. Léeg-léeg ma tooñ ko ne ko sama booy nga, mu siisu nag. Léeg-léeg ma ne ko sama fils nga, mu siisu.